Rejoindre sur Télévision Futurs Médias, merci d'être là. Ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci fidélité bi ak ni ngeen taamoo suñu ay programme, yéen ñi nekk seen ay biir kër di ñu seetaan ci Télévision Futurs Médias, première télé fii ci Sénégal. Merci aussi à vous, ngeen tàcc bu baax puisque da ngeen bàyyi lépp ñëw fas yéene àndandoo ak ñun tey ci guddi bu spécial bi ñuy proposé Sénégalais yi, waaye di ko proposé àdduna. Programme bi dafay doog a bees, ñu tuddee ko Tawfekh. Bienvenue dans Tawfekh, premier numéro, première saison ci Télévision Futurs Médias ak l'artiste planétaire Youssou Ndour.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Afrique, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni nii yéen a may xool fépp fu ngeen mën a ne ci àdduna. Man Coumba Gawlo, seen doom, seen xarit, seen mbokk, seen lépp, may ñëw di am mbégte di leen invité ci sama 40 ans de carrière. 40 at a ngi nii may def métier bi nga xamante ni nii mooy way. Ngeen di ma déglu, di ma bégal, di ma jàppale, di ma taxawu. Jërë ngeen jëf. Looloo waral ren ma di leen woo fii ci esplanade du Grand Théâtre de Dakar, ci baalu Gawlo Gawlo yi, ñu fecc, way, bége, saafonte, ngir ma gërëm leen ci 40 at yi ngeen xamante ni nii topp ngeen ma, di ma jàppale ba ma amee 10 at ba tey. Jërëjëf.
At yi ñu génn, Sénégal def na jéego.
Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, dellu leen nuyu, sant leen, gërëm leen, rafetlu seen ànd ak programme TFM. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, tàmbale kook ndaje mi ñu amal tey jii ca Dakar Arena, mu di ndaje muñ doon màggale daara ci réew mi, journée nationale des daara. Doonoon ci teewaayu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yëkkati na fa ay kàddu, xamle sax ne daañu amal ay assises, mu di toogaani waxtaan yoo xam ne lañ ci jublu mooy seet ana nan la ñu mën a def ba gën a ñoŋal daara ak nekkinam, ña ca yëngu ñu gën leen a taxawu. Ndaje ma ak la ca tukkee mu di journée nationale des daara, dañ ci ànd ak Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Sàkku Bassirou Diomaye Faye jàpp na nag lu ni mel pour mu am, faaw ñu amal ay waxtaan yu yaa yoo xam ne nag ku nekk daf ciy sóob loxoom.
Bi ci njëkk mooy naka la ñuy fexe ba daara taxawaat ci place am, ba fexe ba kiy jaar ci daara ak kiy jaar ci beneen école, donte ñoom ñëpp ay doomu sénégalais lañ, état du Sénégal taxawoo leen, yemale leen képp ci ku nekk boo tane ci yoon wi nga xam te ne foofu nga bëgg a jaar pour defar sa bopp. Waaye tamit dina baax ñu fexe ba nit ñi bu ñu jàngee diine ba pare ñu bañ a am pour jàngaat, maanaam ñu xool ni ñu leen di jàngalee diine, lan lañ leen di jàngalee ci wetu wa, pour bu ñu paree ci njàngum diine ñu mën a am liggéey goo xamante ne ci daara ji lañ ko commencé jàng, pour mën a bokk ci ñoo xamante ñoo ci gën a xarañ, ànd ceeg nag lépp loo xam ne mën na leen yombalal seen liggéey fii ci biir réew mi wala ci bitim réew. War nañoo tamit xool naka la ñuy sampee kuréel pour gën a taxaw daara, muy taxawoo goo xamante ne dafay jaar ci koom.
Ci édition yu njëkk yi, gouvernement bu Sénégal jëloon na 14 ci ay mesures. Juróom benn yi daal dinañu koy doxal, ñett yi ñu ngi koy doxal, juróom yi nag ba néga ni dooragul. Bu ñu sukkandikoo ci directeur des daara Babacar Samb tamit di xamle ne cartographie bi nag ngir xool ñaata daara ñoo nekk ci réew mi dinañu ko door nag 15 fan ci weeru décembre yu ñu dëjmal. Cabinet bi nga xam ne mooy amal liggéey bi daal dinañu koy tànn. Ki nga xam ne nag moo teewaloon association islamique yi di sàkku ci njiitu réew mi nag mu amal li ñu dub ab plan Marshall ngir daal di financer daara yi. Mu ne nag daara yi dañuy jànkonteeg ay jafe-jafe jëm ci wàllu.
Abdou Diouf Diagne, jërëjëf. Daara ku ko tudd ci réew mi, xel dem ci taalibe yi ak niñ leen di gisee ci mbedd mi ñuy yalwaan. Mu di lool ñoom na ñu bari ñu koy ñu yëkkati seen kàddu di ko jébaane, ndax gis nañu ne yemuñu rek ci di jàngal gune yi, waaye niñ leen di jëfandikoo ngir di wuti ci ñoom xaalis, loole lu ñu war a dakkal la, ndax gune gi ñuy yónni ci mbedd mi muy yalwaan di wut xaalis, du loolu moo ko tax a jóg, te du loolu moo koy dimbali ci ëllëgam. Reportage Mamadou Ndiaye.
Tey jii ji 28 ci weeru novembre fii ci Sénégal, muy bis bi ñu jagleel bisu daara yi. Mu nekk bis bu nga xamante ni day gën a jëmmal taxawaayu yenn ci daara yi ak it tamit ni ñuy jàngalee mbirum diine geeg pas-pas gi. Loolu nag réew mi baaxoo na ko, waaye ci jamono ji nag ñu seetlu ni ci mbeddu Ndakaaru yi bari na lool ay xale yuy wër di yalwaan, rawatina ñu ci bari di mbubboo ñi ci ay daara la ñu jógee.
C'est un réseau bien organisé. Loolu moo tax sax affaire bi di gën a jël ampleur, parce que dafa am ñoo xam ne dañ ci nekk di ci dund. Loolu moo waral taalibe yi sax amatuñu temps wu jàng actuellement nii. Boo xoolee, chaque jour bu ñu xëyee dañ leen di sas. Liñ leen di sas noonu mooy waral chaque fois dañuy nekk ci mbedd mi ba yenn certaines heures.
Vraiment commerce la ko gars yi def. Da nga ci gis ay xale yu ndaw sax di leen di def looyu kenn xamul. Ba ci problème pédophilie bi sax laa gën a ragal man. Du diine, du leen, commerce la tout simplement. Te dañ ne tout ba pare di leen sàkku sax, da ngay gis ñoo xam ne dañuy sàkku xale yi.
Daara nag ñu gën koo xamee ci réew mi, ay daara yu nga xamante ni ñi ngi fi di matale seen àq ak seen yelleef, rawatina ci mbirum jàng ak diine geek, rawatina gën a yar xale yi. Waaye ca ginnaaw loolu am na ci yeneen ci ay daara yoo xamante ni melokaan bi doy na waar, rawatina yenn ci nit ñi ñuy xam ne ni yëf yi kat dafay sax daanaka jéggi dayoo ci xale yi nga xamante ni ñi ngi leen sànni ci mbedd mi ngir ñuy yalwaan.
Parce que buñ naan xale tamit, mbedd taxul ñuy wax xale, surtout daara. Daara dafa nekk loo xam ne éducation la. Xale yi am droit pour dem jàngi, xale yi am droit bi ñeneen bi élèves yi am ci école yi, ñoom it ñu am ko, parce que ay xale lañu comme ñoom. Daara nag nekk na loo xamante ni ci moment bii nii di toll, waratuñ toll ci moment boo xamante da ngay gis ay xale yu nekk ci mbedd di taxawaalu di wut lu ñu lekk. War nañu dépasser loolu.
Xale yi amuñu benn conscience bi, dañuy exposé ci lu bari. Abus sexuel yaa ngi am ci ñun ñi ci intervenir te gis ko, waaye itam débauche bi dañuy tendre vers loolu, dañuy jëm ci maanaam di jëfandikoo ay sinébar rek yu doy waar yooyu ak benn violence boo xam ne gis nañ ko.
Bu ñu sukkandikoo ci xayma ci yenn ci ONG yi, 50,000 xale ñi ngi wër di taxawaalu di yelwaan ci tali bi. Moo tax ñu samp ab laaj di xamle ni responsabilité yi day dellu ci autorité yi, rawatina ci société bi.
Parce que yomb na torop nga jur sa doom joxe pour mu taxawaal, doo xam fu muy fanaan, doo xam fu muy yendu. Ndax sëriñ daara bi tamit dafa am lu ko war ci xale bi, mais yaay ji tamit am na lu ko war ci xale bi, ndax war ngay nemmeeku sa doom à chaque fois di xool. Boo amee dërëm yóbbul ko, boo amee ceeb yóbbul ko, parce que tamit ku joxe sa doom war ko mën a sàmm ci nourriture, parce que yow la war.
Li ñu gis nag ne mooy solution wala alternative bu ñu ci war a jël mooy xale bi war na mën bala moo génn daara bi ñu jàngal ko dara lu mu mën, un savoir faire boo xam ne dina ko am en plus du savoir être bi nga xam ne dinañ ko jàngal ci daara yi ak teggin ak nekkinu doomu aadama ak soloy àddina.
Bis bu ñu jagleel daara yi war na nekk nag ak bis bu nga xamante ne dañ ciy samp ab laaj, xoolit melokaanu ndaw ñi, rawatina xale yi wër di yalwaan ci mbedd mi, lan lañ ci war a mën a taxawee ngir seen ëllëg, ndax ëllëgu ndawkat dafa mat a bàyyi xel ci doxalinu réew.
Professeur Alassane Diédhiou mooy recteur bu université Assane Seck bu Ziguinchor, yëkkati ne kàddu di leeral ne dogalub invalidé second semestre 2024 du loo xamante ne ji lu définitif la jamono ji. Teg na ci ne tëj gi ñuy tëj campus pédagogique ak campus social bu université ba, liñ ci jublu mooy protéger barab ba ak askano fay liggéeyee, da doon da di lu mënutoon a ñàkk. Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang.
Recteur bu université Assane Seck bu Ziguinchor joxe fi ay leeral yu aju ci dogal yu conseil académique bu daara bu kawe bu muy jiitee. Nee na tëj bu ñu tëj daara ju kawe ji daanaka ngir aar université ba la ak ñu ciy xëy di daan seen doole.
Parce que fitna bu nekkee ci université mu ngi gën a di sax te mun nañu am ay conséquences, ay bavures. Donc ñu xool ne pour fay fitna bi, il faut ñu tëj université bi. Loolu la ñu am comme décision principale ci conseil académique.
Professeur Alassane Diédhiou yokk ci nii daanaka amoon na ab ndaje ak njiitu étudiants yi laata yile événement di xew.
Ma dalal étudiants yi meg al ki alarba le 20 novembre, ñu waxtaan ci Daje boobu, daje prise de contact, ñu ñëw ki exposé ma seen ki doléance, feuille de doléance. Donc ñu waxtaan ci feuille de doléance. Am na ñaari mbir ñu am na ñoo ci ay doléance yoo xam ne man maa ko war a saafara, yeneen du man, ministère enseignement supérieur moo koy seetu.
Recteur bu université Assane Seck bu Ziguinchor ne ndogal bu ñu jël ngir neenal ñaareelu semestre 2024 bi ñu nekk nii, daanaka du caagéen ne mën nañu cee dellu gannaaw.
Waaye année bi dañu suspendre ki proposé suspension, mais am na ñu ne ki nañu ki jël ki proposition yooyu ci waa conseil UFR, ñu xool bu ñu ñooñu bu ñu d'accord ñu ki confirmé, bu ñu d'accord ñu xool ki la naka la ñuy def.
Ca ndoortelu atum 2007 la ñu ubbi université Assane Seck bu Ziguinchor. Boobu ak léegi lii mu étudiant yu ca nekk matagul 10,000 étudiant ak juróom. Ba tax na université Assane Seck bu Ziguinchor bokk na ci université yu gën a ndaw ci suñu réew.
Waxtaane leneen ci xibaaru timis yi, jàngal leen communiqué bu bàyyeekoo ca présidence de la République jëm ci di xamle bis bi ñu war a installé Assemblée nationale bu bees bi. Njiitu réew mi def na ab décret, muy décret numéro 2024 3290, siife ko tey ji di 28 ci weeru novembre 2024. Ca décret ba ñu xamle ci ne Assemblée nationale bu bees bi danañu ko installé altine bii di ñëw, yemoo ak 2 fan ci weeru décembre 2024, mooy date bi ñuy ubbi première session ordinaire bu Assemblée nationale. Moustapha Diakhaté mi taxawoon tey jii tribunal ngir ñu war koo atte, yoon daan na ko 2 ati 2 weeri kaso, ngeen jéggal ma, 2 weeri kaso yu muy tëdd, di ko toppee tuuma yëkkati ay kàddu yoo xamante ne ji kon rafetul jëme ci lenn ciw askan. Loolee nag ab awakam di maître El Hadji Diouf gis na ne daal daan la bopp tegewul ci yoon, ndax li mu wax ba tax ñu ne moom la ñu koy toppee, bés bu Yàlla sàkk ñu dégg nit wax ko fi te dara du ko ci fekk. Ñu teewlu avocat Moustapha Diakhaté di maître El Hadji Diouf.
2 weeri kaso ndax boroom xam-xam nga te na nga xamee ñeneen ñi xamee wuñ noonu. Waaye léegi Sénégal de mën nga wax benn wax, ñu ne waroo koo wax, dañ lay tëj. Ñu ne la wax bi saaga la, ñu ne alku saaga la. Alku mooy ku sànku, ku perte, ku sa portable réer nga bàyyi ko ci taxi dem sa kër yeeg yee sànku naa, wuy alku naa, sama téléphone bi, sama yëpp ci la nekk. Est-ce que da nga saaga sa bopp? Da ngaa perte. Wuy alku naa, wuy suma jabar bàyyi na ma, moom laa yaakaaroon, léegi nobatu ma, wuy alku naa, fan laa jëmati? Wuy sama doom ji ma yaakaaroon jóge na fi, dee na te moom ma yore woon, wuy alku naa. Mais qu'est-ce qui est injurieux? Lan moo ci nekk saaga? Waaye man Sénégal dama jommi. Alku daal lañ tudd la ñu ne wuy nañ ko jàpp tëj. Nee na ñu wotal Pastef dañoo alku, kon dafa saaga waa Pastef, loolu da la ñu wax. Moom nag nee na ñi wotal Pastef mooy ñi nga xam ne da leen a yërëm, mooy da leen a nax, ñu leen projet bi bañ gëm ko, di ci dee, di ci dee, di ci dee, bañ fal waa Pastef. Ñu ñëw ca nguur gi, dégg nañu ngi soog a bind projet bi, di ko bind ba temps yi lañ pare. Mu ne malgré tout ça, ndax bi leen nax ñëw wote waa teer ña la naxoon. Ki leen waxoon ni dafa feebar ba def grève de la faim, leen dama leen doon nax, ma lee dama doon caaxaan. Malgré ça ñëw wote waataat ko. Mu ne waaw, réew mi naka réew mi ñii alku wuñu, ndax ku alku rek la ñuy nax mu nangu ñu.
Kuréel gi jaboote association yi ëmb daw làqu yu Mauritanie fii ci Sénégal, mu di Coordination des organisations de réfugiés mauritaniens au Sénégal, ñi ngi wéy di sàkku ci yoon def ab liggéeyam ngir ñu leeral 28 takk der yu ñu faatoon ci anam wu yéeme novembre 90 la woon, ak ñeneen ñi nga xam ne it loru nañu ci événement yi fi amoon 89 jàpp 91. Tey jii lañ ci doon janoo ak taskatu xabaar yi, doonoon ci teewaay Alxasan Ba ak Jaafara Ba teewe woon ndaje mi, ñu teewlu leen.
Ñaari événement yu mag, waaye jàpp nañ ne bésub naqar la, bésub tiis la, ndax dafay màndargal 35eelu anniversaire ginnaaw bi ñu fàtte 28 officier ngir màggal indépendance su Mauritanie.
28 novembre 1990 ci dëkk ku tudd Nouadhibou, capitale économique Mauritanie la.
Dafa am benn garnison militaire ku tudd Inal. Dañuy jël 28 officier de li ñeen rey ndax màggal 28 novembre yi. Loolu tax tey dañuy def 28 novembre ay bés naxar la.
Coordination bi ëmb organisation réfugiés mauritaniens yi nga xamante ni fii ci Sénégal am mbégte lool dalal kii nga xamante ni personnalité politique la ca Mauritanie de Biram Dah Abeid. Moom mi sax jàpp na ni ab devoir dañu amee ci ñi nga xamante ni dañu ñàkk seen bakkan bés boobu. Mu jàpp ni sax yëf yi wàllum génocide la.
Nguur gi dafa tàbb 28 pël mu rey leen pour mu fêter indépendance comme tabaski ni ngeen di rey xar, ñoom ñu rey ay nit. Loolu moo tax tey bis bii léegi bisu dëj la pour tous les Mauritaniens humains. Ñoo ngi xeex pour ñu raxas bis boobu ba ñu mën a feete. Balaa ñu raxas ka, il faut que dëgg am, justice am.
Justement, lu jëm ci wàllum justice, coordination bi dafa gëm ni faaw ñu wëyal action yi ngir yegg ci bu weesoo bëgg-bëgg gi ñu am ngir ñu abrogé loi amnistie atub 1993 bi ñu jëloon. Sàkku nañu ñu jëfee recommandation yi nga xamante ni tukkee na ci Commission africaine des droits de l'homme et des peuples ci 36eelu session bi ñu amaloon ci Alger atub 2000.
Wasiye bi mooy Mauritanie dafa waroon a faj lu xew diggante 89 ak 91, mooy réfugiés yi dañuy war a delewaat, ku ñu reyee dañuy war a def ay enquête di situer responsabilité yi.
Office national assainissement di ONAS sagarang fay xeeñ. Ñenn ci liggéeykat yi ñoo xëyee tey ji am ndaje. Ndaje ba lañ ci jublu moo di ñaawlu ak di xultu li ñu tëye seen xaalis bi ñu duppee prime de rendement, mu dee ndàmpaay loo xam ne état bi da leen koy jox. Nee nañu daanaka 20 at yi ngi ñu amee kon boobee ba léegi nag jotuñu ci, muy leen naqari. Nee nañu it jur na ay ñëgg-ñëggi xol yu bari ca kër ga. Mbay Seck Ndoy mooy coordonnateur bu cadre unitaire des syndicats de l'ONAS, Office national assainissement. Ñu teewlu ko ak Abdoulaye Paté Anne.
Dafa am loo xam ne nii àq la, yelleef la boo xam ni dañ ko am lu ëpp 25 at ñu koy am, muy lu ñuy wax prime de rendement annuel. Conseil d'administration bu exercice bi jeexee dafay toog délibéré ci prime boobu. Bi mu ko validé boobu ba léegi def na 4 weer jotuñu ci. Ay doomu baay bu ñu nekkee ci kër, ñu xëy jox ñaar ñu ndékki, ki si des ñu ngi ko muñul. Ci misaal noonu lañ ko mën a misaale, ndax ñi bokk ak ñun secteur bi ñu nekk, bokk ak ñun benn tutelle, jot nañ seen prime. Ñun ba léegi depuis plus de 4 mois on court derrière. Donc nag loolu dañu jàpp ni injustice la, te comme dañu jub jubal jubanti, excellence, ñu lay ñaan loolu nga jubanti ko ci nu mu gën a gaawe dans les plus brefs délais. Bu ñu defee lii, dinañ ko toog déglu ko, xaar feedback bi ba xam ban réaction lay am. Lu ñuy def, ñu concerté waat ak les camarades ak les travailleurs, xool ban action la ñuy def.
Yeneen liggéeykat yu xëy di yëglu, di xultu ak a ñaxtu mooy liggéeykat ya ca IPRES. Nee nañu anam yi ñuy liggéey, muy seeni condition de travail, la ñu bëgg ñu xoolaat ko ndax la ca baax bariwul. Ab toogaanu ñaxtu lañ doon amal tey jii, ñaawlu ci it nañu yore kër ga ndax gis nañu ne bari na ay rëq-rëq. Docteur Rokhaya Ndaw, délégué personnel ba, li ñuy dégloog Mamadou Fall.
Actuellement, li tax ñu gën a taxaw fii tey mooy condition de travail yi nga xamante ne nii IPRES mi ngi ñu koy teg, te mu être humain mënu koo tegu, doomu aadama mënul liggéey ci yenn conditions yi. Bu ñu jëlee administration, sama collègue wax na ko sànq, amul benn consommable, système bi doxul, munoo xëy ba wàcc te doo am problème pour def sa liggéey. Amuñu benn consommable. Boo jëlee hôpitaux yi, boo ñëwee amuloo dara loo mën a fajee maladie. Malade dañuy xëy si ñëw biir IPRES toog fa, du ñu am lu ñu jëndee seen i garab, duñu tam duñu leen mën a dara. Parfois ñoo jël ay suñuy cotisation, suñuy xaalis di ket pour li nga xamante ni dinañ leen ko mën a jëndal pour ñu mën a faju. Ñu nit suñuy propre matériel, dañuy jël suñu propre xaalis di jënd pour mën a gérer maladie. Amuñu ambulance bu dox, amuñu radiologie bu dox, amuñu laboratoire bu dox, hospitalisation boo xamante ne ni mënoo faa teg malade ndax ay conditions yu dérisoires. Loolu nag lañ ne tey mënul continuer.
IPRES.
Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci ak jëflante diggante Sénégal ak Libreville. Tax na ministre intérieur sécurité Gabon mi ngi Sénégal jamono ji ngir seet ana nan la ñuy def daal ba sukkandiku ci Sénégal ak ni muy doxalee, rawatina ci niñ doxalee élection yi ba mu tege ci yoon, ñu mën caa jànge. Ci ndaje mi nga xam ne doon nañ ko amal, doon ca waxtaan, Habib Faye teewaloon na fa Télévision Futurs Médias.
Amale ca 16 ci weeru novembre gi seen ñetteeli référendum ci seen taarix, waa Gabon ngir amaat beneenu jéego ci wàllum démocratique, ñu ne ñoom daal faaw ñu roy ci Sénégal nañuy doxalee. Dañoo ñëw Sénégal ngir gën a mën a xam Sénégal nan lay liggéeyee ñeel wàllum nu muy saytoo ay élection ci yenn point yi tamit, liste électorale yi, acteurs yi ci bokk, gestion résultat élection yi, participation yi, liggéey bi nga xamante ne amal nañu ko te it ku ko fonk la. Moo tax may jaajëfal bu baax sama homologue jëwrin bi ñu dénk kaaraange bi réew bi. Loolu waral na tamit as njëriñ la ñu jural maak ñama àndal, ñu gën a mën a xam, gën a mën a jàpp tamit lan la ñu war a mën a def fële suñu réew di Gabon. Waral na aw liggéey taxaw ci diggante ñaari ministres yi. Jogante falum député yi Sénégal amaloon ci ayu bés yi ñu génn waral na ñu gën a ñoŋalaat anam ba ñuy wote fii ci biir réew mi. Jëwriñ gi xamle li ni mel.
Ça a été essentiellement marqué.
Li ko gën a jëmmal nag bokk na ci résultat yi dafa leer nañ, amul jiixi jaaxa benn yoon. Résultat yi nag bu ñu ko amee, faaw ñu bàyyi xel ne laata ñuy jublu ci wote gi, samp nañ nag ak waxtaan pencoo goo xamante nit acteur yépp a ko ŋànk, parti politique yi, coalition yi, société civile bi, Sénat bi aussi. Weccante nañ xalaat lu bëri ci lan lañ bëgg a def ak lu ñu bëgg. Moom mi sax faaw mu dem ca Gabon ngir gën a mën leen yokk xam-xam gannaaw ba nga xam ne am na lu mu jëlee fii ci mim réew. Jawrin gi ñu dénk kaaraangeeg biir réew Gabon ne moom amus nag mbégte ca ndaje gi, waaye itam des nay rafetlu bu baax taxawaayu ñaari njiitu réew yi ca nañuy dëgërale.
Xibaar bu ñu jëlee ci suñu naataango yu soleil.sn, ñuy xamle ne njiitu réew bu France di Emmanuel Macron, ci lettre boo xam ne bind na ko président de la République bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye, ma ngi cay nangu, maanaam reconnaître muy guléet nag li ñu tuddee massacre. Ñu ne am na te soldats yi France yi ñoo ko def ay tirailleurs sénégalais, loo xam ne dañ ko doon laam-laame. France mosu ko nangu, waaye ci xibaar bi ñu jëlee ci soleil.sn, moom Emmanuel Macron, lettre bi nga xam ne bind na ko président bu Sénégal di Diomaye Faye, nangu na ca ne massacre am na, bàyyee ko ci turu français yi jëm ci tirailleurs yu Sénégal yi. Ab téere ngi mu di livre bopp ñaari tom la ñu bind ko di ca waxtaane kon jaar jaaru kilifa yu baax yi ak xam-xam bi ñu amee woon. Mu di lool wane nañu ko, maanaam siiwal nañu ko. Kenn ci ñi def liggéey bu am solo bi di Cheikh Tidiane Fall, moom la ñuy teewlu ay kàddoom. Amadou Ba moo ko taataan.
Di sargal magu Ndar yi nga xam ni taxawu nañu diine lislaam, tàmbalee ko ci jamonoy tubaab bi ba jamono bi ñu nekk. Ñu séddale woon nag téere bi, téere bu si nekk ñu séddale ko si ay génération: les pionniers, première génération, deuxième, troisième ba quatrième génération. Première génération mooy ñi nga xam ni ñoo teewoon ci jamonoy tubaab bi di xeex pour am grande mosquée bu Ndar. Mën nañ ci citer le pionnier, moom mooy Souleymane Anne. Tome 2 bi 43 ñoo si nekk, 43 figures religieuses, ñu répartir que en quatre générations. Quatre générations. Première génération bi 1750 1840, deuxième génération bi 1840 1870, troisième génération bi 1870 1900, quatrième génération bi mooy génération ñoom El Hadj Malick, ñoom Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom sëñ Abdou Majib Diop si quatrième génération bi la bokk. El Hadj Madior Cissé bu sud si quatrième génération bi la bokk. Sëñ Mor Diop bu Saint-Louis bu nekk Pikine, moom tam si quatrième génération bi la bokk.
Jeexaleeg wàllu tàggat yaram ak handball, Coupe d'Afrique bi ñu ci yemal jagleel ko jigéen ñi. Sénégal amal na ñaari matcham, ci groupe C bi la bokk. Tey jii kon mi ngi doon handball ak Cap-Vert. Sénégal a ko gagné 37 ci 22.
Moom Sénégal nag, match bu mujj bi muy handball ci match ci phase de poule yi, diggam ak Égypte lay doon samedi ji la bu 3 heures jotee. Des na ko gën a yaatal ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20 heures di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.